Kon bu ngeen xerewloo rek, ñu tàmbali te fàttali leen ni ba ci biir waxtaan wi sax, ku dugg di nga am àddiya Serigne Babacar, mu ngi toll ci 20 000, ñu jox leen ko, plus ay dimbal yoo xamee ni mën na dem weer ci période bi la nga xamee ni période de crise la. Kon Oustaz, c'est parti.
Jërëjëf alaaj Pape, am nañu mbégte. Sëñ Babacar Kese, jërëjëf. Alaaj Sam, jërëjëf. Mbokk yi, ñu ngi fii ci télévision Futurs Médias, ci émission bu mag bii. Tey jii ci góoru yàlla yi nu am ku nu jël war a waxtaane Sëriñ Babacar Sy, waxtaane nitu yàlla nga toog di ko xerewlu, di déglu ak a bég, yërmande borom bi subhanahu wa taala di ca wàcc. Tey ñu jël jëmm joo xam ni bi mu wuutoo baayam, ñëpp xam ni wuutu na baayam. Fu baayam defoon benn, mu def ko 10, moom Sëriñ Babacar. Fu baayam defoon 10, mu def ko 100, moom Sëriñ Babacar Sy. Mbokk yi, ñii mu meññ, kenn koo ci jël muy Sëriñ Babacar, jëmm jooju la ñu war a waxtaane tey. Sëriñ Babacar soppey mag ñi, soppey ndaw ñi, Sëriñ Babacar soppey ñëpp. Moo daan wax ni moom Sidi Fagay dem maj jawaar, sunu diine, sunu tariixa, sunuy métier, sunu yoonu Tiwaawan bañ a fay. Kooku la ñu war a waxtaanee tey. Nuyu njabootam gépp, incha allahu taala daañu am ñuñ ci nuyu, kuñ ci nuyu rek mu yóbbaale géew ñëpp. Ndax tey Sëriñ Babacar Sy, doomu Alaaji Abdu yee ko gën a bëgg. Sëriñ Babacar, doomu Maam Habib yee ko gën a bëgg. Sëriñ Babacar Sy, doomu Alaaji Mansour yee ko gën a bëgg. Sëriñ Babacar Sy, ñi mu njaboote ay sëtam amuñ ci moom sago. Incha allahu taala kenn amul ci moom sago ak taalibe yi. Jàmbaar jooju la ñu war a waxtaane tey. Sëñ Ahmed, xam nañ ne Alaaji Maalik ko jur. Tey buñ la laajoon kan mooy Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, tey buñ la laajoon Sëriñ Babacar radiyallahu anhu, tarixa bii di tarixa tijaniya, grade bi mu ci amoon, fi nu bëgg nga njëkki fa mooy digganteem ak Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif. Bu ci defee, bu ñu demee ba ca kanam, Assane dana ñëw ci question yi, alaaj Pape Cheikh dana ñëw, mais am na yeneen question yoo xam ne danaa ci ñëw pour nit ñi gën a xam kan mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu.
Tabarakallah, sëñ Pape, jërëjëf. Waaye balaa ñuy dugg ci tontu laaj bi, d'abord da nga wax ni xam nañ ni Cheikh Al Khalifa radiyallahu anhu, Cheikh Al Hadji Malick Sy mooy way juróom wu góor, Soxna Ruqayatu Njaay mooy way juróom wu jigéen. Loolu maalum lu ñu xam la. Xam nañ ni it 1885 ca Ndar ca la gane jamono. Loolu itam maalum lu ñu xam la. Waaye Cheikh Al Hadji Malick mi nga xam ni mooy way juróom, dafa am benn alaqa boo xam ni dafa dox ci digganteem ak Cheikh Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. Parce que boo nee Cheikh Al Khalifa ak tariqa Tidiane, Cheikh Al Khalifa ak Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, balaa ngay yegg foofu, il faut nga xam kan moo ko toqi ci loolu, parce que digganteem ak Cheikh Seydi Ahmed Tidiane dafa am ku ko nooyalal yoon wi.
Dafa am ku ko nooyalal yoon.
Dafa am ku ko nooyalal yoon wi.
Moom Serigne Babacar Sy.
Radiyallahu anhu, rukk ko ba mu nooy, mu soog caa mën a rëpptal naaru góoru cofeelam. Xam nga Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu, dafa am li am addina wala boog ñett rek a am. Alal xaqiqa, ñett rek moo am. Uluhiyatu moo am, ak nubuwatu, ak wilayatu. Ñett yi rek a am.
Loolu mooy lan?
Uluhiyatu moo dig yàlla, nubuwatu moo dig yonen, dinaa ko leeral. Wilayatu moo di pal ca yàlla, dinaa ko leeral.
Mooy pal ca yàlla.
Ak wilaya, boo ko déggee, mooy ku am ak pal ca yàlla. Da am nay màndarga nag, danaa ci ñëw. Ñett yi, benn bu ci nekk, Cheikh Alhaaji Malik radiyallahu anhu daf ko jàngale, tënk ko ci benn téere. Téere boobu moom la ñuy faral di ñaane ci fala budda min shakwa. Cheikh Alhaaji Malik radiyallahu anhu, ñett yooyu la ci tënk: uluhiyatu ak nubuwatu ak wilayatu. Xam nga fala budda min shakwa ila Allahi kurbati, fa ma liya gayra Allahi jaabiru kasrati. Loolu uluhiyatu rek la. Fala budda, mënu la ñàkk, min shakwa, ci sama tawat, ilallahi, jëme ci yàlla, kurbati, sama njàqare. Ndax fa ma liya gayra Allah, aw ma keneen ku mooy yàlla koo xam ni jaabiru kasrati, dana jañ mbaa muy tabax sama rëq-rëq, man Cheikh Alhaaji Malik. Loolu mooy uluhiyatu. Tawxid bi mu paree ci loolu, ci gàttal, dafa dem fa yaa xayyu Yaa qayyuumu ya Allahu rabbana ilayka tawassalna bi xayri albariyati wa shafi'hu fina fi lliqaa wa kulluna siwa alxibbi mawsuufun bi ru'bin wa rahbati. Muy nubuwatu.
Muy nubuwatu.
Fa yaa xayyu, yow mi nga xam ni yaay ki dund te doo dee. Dunduk Yàlla gi bul ko nattale ak sunu dund, nga xam ni boo lekkul dara mën naa xew, boo naanul dara mën naa xew. Tax boo demee ci sa Xirzul Yamani, muy Xisbu Sayfi, bi muy jàngale dunduk Yàlla gi daf ko ne: wa ashhadu annaka xayyun qabla kulli xayin, wa xayyun baada kulli xayin, wa xayyun baada kulli mayitin, wa xayyun lam taris alxayaata min xayin.
Loolu mooy lan?
Ya Allahu rabbana ilayka tawassalna bi xayril bariyati.
Ya hayyu ya qayyum ya Allahu rabbana ilayka
tawassalna
bi xayril bariyati.
Ya hayyu ya qayyum ya Allahu rabbana ilayka tawassalna bi xayril
bariyati.
Wa shaffi'u fina bil liqaa'i wa kulluna siwal hibbi mawsuufun
ورهبة.
Bi Aadama Idriisin wa Huudin wa Yunusin wa Luutin wa Nuuhin zu
محاول خلتي.
Wa Daawuda Yaquubin Sulaymaana Yuusufin wa Isxaaqa Ismaa'iila Ilyaasa junnati wa Muusaa wa Haaruunin wa Ayyuuba wal Yasaع wa Dhil Kifli Yaxyaa thumma Iisaa al-wasiilati. Kadaa Zakariyaa Shu'aybun wa Saalihun taqii naara daarayni
min kulli wahlati.
Wa min ahli bayti al-Mustafaa jam'u shamlinaa bi ashaabihi kashfu
شداد المهيب.
يا قيوم يا الله ربنا.
ربنا
إليك توسلنا.
Barakallah. Léegi nag faaw ngeen di tekk ba ci kanam, ndax fi mu toll nii, Alaaj Saam, nit ñi mar nanu la, waaye mar nanu Ahmed mu développé tuuti, mandal nu ba ñuy bëgg mandi ngeen ñëwaat. Cheikh Ahmed, léegi yaa ngi ci nubuwatu.
Waaw, tabaarakallah, dafa am benn laytaay bu ndaw rek boo xam ni suñu ko defulee rek li ñuy bëgg a wax du leer. Waaw, ndax
Ba maanaam bala ngaa dal ci Serigne Babacar Sy.
Waaw, il faut Waaw, munul ñàkk.
Il faut nga am foo jaar.
Munul ñàkk. Loolu moo tax ma ni Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu, bi mu jàngalee uluhiyatu, mu dik Yàlla ba noppi, wax lan moo di ak Yàlla ak nuñ ko war a wéetale ci lépp, dafa jàngale nubuwat, te moo di def ni: fa yaa xayyu, yow buur Yàlla, yow mi nga xam ni yaay ki dund. Ma ni nag dunduk Yàlla gi, il est vivant, waaye bul ko natt comme yow sa dund ni nga dunde, nga xam ni yow boo loo dara xew. Déedéet. Moo tax ma ni boo demee ci sa Xisbu Sayfi, nga dégg bi muy bàkk Yàlla, daf ko bàkkee wa ashhadu, man maa fekke, kenn nettaliwu ma. Parce que baatu shahada loolu lay firi.
Wa ashhadu.
Waaw, loolu lay firi. Wolof moo ko lisimal di wax seede, shahida la, parce que amul baat bi, moo tax muy wax seede. Mais moom la tubaab di wax témoigner, maanaam man maa fekkee, kenn nettaliwu ma. Léegi nag mu des nga war a ramper ba keroog ngay àgg ci maqaamu shahada, ndax nit du ci jiit, du ci njëkke. Moo tax man maa fekke, kenn nettaliwu ma, annaka xay, werante amul ci ne yow buur Yàlla ku dund nga, qabla kulli xay, la jëkk gépp dund, wa xay, ku dund nga, baada kulli xay, gannaaw gépp dund, wa xay, yow buur Yàlla ku dund nga, baada kulli mayit, bu ñëpp demee ba dee, ba ñëpp faatu, yow ku dund nga. Waaye itam wa xay lam tarisul xayaata min xay, yow buur Yàlla dangaa dund dund goo donnewul ci luy dund.
Allahu akbar.
Loolu mooy fa yaa xayyu ji Cheikh Alhaaji Malick di junj ba teg ci nag yaa qayyuumu, yow mi nga xam ni yaa taxawee sa mbiri bopp, taxawee mbiri keneen te doo tayyi. Loolu moo tax Alquran, ayatal kursi yi, baat bu ci nekk moroomam moo koy firi. Allahu laa ilaha illa hu Alxayul qayyum moo ko firi. Alxayul qayyum laa taaxuduhu sinatun wala nawm moo ko firi. Laa taaxuduhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi l ard moo ko firi. Ba ca wala yauduhu xifduhuma wa huwa al aliyu al azim. Moo tax mu nekk sayidul ayat. Cheikh Alhaaji Malik nag ni fa yaa xayu, yow mi dund te doo dee te donne woo sa dund gi ci luy dund. Yaa qayyumu, yow mi taxawe sa mbiri bopp, taxawe mbiri keneen. Yallaahu, yow buur yàlla mi ci tur yu kowe yi ak melo yu sell yi. Noonu la ko mag ñi daan firee. Yow buur yàlla mi ci tur yu kowe yi ak melo yu sell yi. Yàlla kenn waru koo sàllalu. Moo tax mag ñi dañ daan wax buur yàlla. Waaye tëb naa ne yàlla, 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 te sa baay bi la jur ñemewuloo jaar ci turam. Loolu lu ñu war a seetaat la. Buur yàlla lañ war a wax, mais pas yàlla, yàlla, yàlla. Moo tax buur yàlla lañ war a wax. Mag ñi loolu lañ daan wax. Yallaahu, yow buur yàlla mi ci tur yu kawe yi ak melo yu sell yi, ilayka tawassalna, li nu bëgg mébét ko ci yow, ñi ngi koy jottali ko. Am na ku nu doxale ci sa diggante ak yow, muy suñu moyen bi nga xam ne moom la ñuy wute lépp lu ñu bëgg ci yow. Te kooku mooy kan? Bi xayril bariya.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muy gën ji mbindéef. Yàlla subhanahu wa taala li mu bind yëpp, yonent bi alayhi salaam moo ci gën. Waaw, moom doo nga baax. Lépp lu yàlla baaxal gannaaw bi ci mbaaxug yonent bi la ko yàlla baaxale.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax mu ni ko ilayka tawassalna bi xayril bariya. Ba pare ni ko nag maa ngi lay ñaan man Cheikh Alhaaji Malick ëllëg ca kanam yàlla, maa ngi lay ñaan yow yàlla, wa shafi'hu fiina. Moom yonent bi yàlla na nga ko rammuloo ci ñun, yàlla na nga ko wax ni ko ishfa tushaffa sal tu'ta, yàlla na nga ko ko wax.
Amiin ya rabbal.
Ndax wa kulluna, ñëpp ba ci man Cheikh Alhaaji Malick ak képp ku ma yaakaar, waay waay siwal xibbi bu weesoo yonent bi alayhi salaatu wassalaam, kookee mawsuufun bi ru'bin wa rahba, dana tiit dana jaaxle. Ak kookee ku mu laa wax ëllëg ca kanam yàlla da nga tiit da nga jaaxle. Kenn rek mooy jóg te du tiit te du jaaxle ca kanam yàlla, mu di yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Loolu moo di nubuwatu. Moo tax yàlla benn la, waaye kenn la, waaye yonent bi alayhi salaatu wassalaam it kenn la. Mboole yonent yëpp dañoo bànqaasoo ci moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu mooy firi xaatamu nabiin. Tekkiwul yonent bi mujj ñëw. Li muy tekki mooy ki nga xam ne mboole yonent yi mooy ki leen mëtal, mottali leen. Mottali gi loolu la, waaye du mottali ku mujj ñëw. Déedéet, yonent bi alayhi salatu salaam mënul nekk imaamul mursalin bëlbati ku bëgg a nekkaat xaatimu nabiin. Loolu contradiction la. Mooy njiital ñi yàlla yónni, njiit mooy ki jiitu ba pare nekk ki mujj ñëw. Déedéet, mujj ñëw gi li muy tekki mooy moom yonent bi alayhi salatu wasalaam moo di aslun li jamii nabawaati, fa kullu nubuwatin tatafarrau min nubuwatihi wa illa fala nubuwa. Moom yonent alayhi salatu wasalaam, mboole cëri yonent yi ci moom la ko yàlla di teggee jox ku mu moom mooy yonent moom la. Loolu la Cheikh Alhaji Malick di wax ilayka tawassalna bi xayril bariya. Loolu mooy nubuwa. Léegi nag mu des beneen bi nga xamante ni bii ni moo di wilayatu. Cheikh Alhaji Malick tëb lu bari. Waaw, dugal na fi 25 yonent yi, loolu rëmz la, du ma ci dugg. Dugal na ci alul bayt, rëmz la, du ma ci dugg. Dugal na ci moom ci boppam ci mada dahru wal ayam. Waaye li am solo mooy lim ni ilahi.
Maanaam yëpp ay junj, ay junj la.
Ay junj la. Waaye li mu ni ilahi bi qutubil aarifina imamina rajai wa gawthi lil ilahi wasilati xitaami nidaamin lil wilayati jumlatan bihi artaji lgufrana min kulli zallati bihi artaji fatxa almaghaliqi kulliha. Kooke kan la? Wiqayatuna tijjaani min kulli shiddati. Loolu mooy wilayatu. Daf ni ilahi, yow buur yàlla mi ñu war a jaamu ci dëgg. Al aliha loolu lay firi. Al aliha maana al maabudu bil xaq. Loolu mooy baatu al aliha. Moo tax la arab yi bi yéen ñëwee di leen wax laa ilaha illa allah mënuñ ko wax parce que dañu xam baatu aliha lu muy firi. Al maabudu bil xaq mooy ku ñu war a jaamu ci dëgg. Leneen li ñuy jaamu caaxaan la. Moo tax laa ilaha illa allah diisoon ci seen làmmiñ. Cheikh El Hadj Malick ni ilahi, yow buur yàlla sama, yow mi nga xam ne yow lañ war a jaamu ci dëgg, bi qutbil aarifina, maa ngi jokku ca ka nga xam ni mooy sangu mboole ñi xam yàlla. Sidaaji Malik radiallahu taala anhu, lu waay xamadi xamadi xam ni wa ma yantiqu anil hawa, Sidaaji Malik du wax ci bànneexu bakkanam. Fi bàyyee ñëpp mu wax ni Cheikh Sidi Ahmad Tidiane radiallahu anhu moom moo di qutbul aarifin, mooy sangu ñi nga xam ni képp ku xam yàlla, Cheikh Sidi Ahmad Tidiane radiallahu anhu mooy sa sang ci xam yàlla. Ba pare ni imaamina. Sidaaji Malik ay waxam daanaka dafay nuroo parce que dafa nekkoon nit koo xamante ni bii nii dafa fidèle, fidélité am day feeñ ba ci ay waxam.
Xam nga ilaahi bi qutbil aarifina imaamina amara nabiyu imaamana. Wax yi benn lay doon foo ko fekk. Yow bur yàlla mi ñu war a jaamu ci dëgg, maa ngi jokk ca ka nga xam ni mooy sangu képp koo xam ni ku xam yàlla nga, kooku nga xam ni moo di suñu njiit. Mboole ñooñ yàlla, waxuma waxu tariqa de, waxu wilaayatu laay wax. Mboole ñooñ yàlla laa wax. Benn sang lanu am ci yàlla muy Cheikh Seyd Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Bu ñuy jaawale wilaayatu ak tariqa bokkul, jotewuñ dara. Mu ni kooku rajaa yi mooy sama yaakaar man Alaaji Malik, wa xawsi mooy sama xettal lil ilaahi ca yàlla, waaye wasilati mooy sama buum gi may jokkoo ci yàlla, mooy sama buntu ci yàlla. Kooku kan la ci gàttal? Mooy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Gis nga nag kon Seydi Hadji Malick, bu fekkente ni bii ni jàngat nañ li ma wax ci gàttal rek, tatbiq ko, dañuy daal di yëg ni kon moom ñett yi benn bu ci nekk wax na ci, jàngale na ko, yaatal na ko ba mu leer, bind ko bàyyi fi, muy uluhiyatu ak nubuwatu ak wilayatu. Cheikh Al Khalifa nag radiyallahu anhu, keroog ba Cheikh Al Hadji Malick génnee àddina, dafa am benn naar boo xam ni moom moo daan waqaf alquran waqtal qaylula li Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu. Moom moo daan jàngal alquran Seydi El Hadj Malick jamono bu daan sieste. Naar bi mi ngi tuddoon Ahmad Labba.
Ahmad Labba.
Keroog bi Cheikh El Hadj Malick génnee àddina radiyallahu anhu, naar boobu de dafa dem fii ci booru Saloum, am benn góor yàlla bu mag bu mu fa seeti. Kooku di waxtaan ak moom, dal di ni ko: yow de nekkoon nga ak Cheikh El Hadj Malick fii anfasihi al axira, nekkoon nga ak moom fi ayaamihi al axira, nekkoon nga ak Cheikh El Hadj Malick ca fanam yu mujj ya, nekkoon nga ak Cheikh El Hadj Malick ca nokkeem yu mujj ya. Te nitu yàlla lu mu nëbb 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 ak lu mu nëbbu nëbbu nëbbu, ci nokkeem yu mujj noo def mu am lu rëcc. Dama bëggoon nga wax ma ci Cheikh El Hadj Malick loo xam ni lu am solo lay doon. Ahmad Labba ci boppam ni ko: xam naa ni Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu am na ñetti mbubbu. Ni ko am na mbubbu xam-xam, am na mbubbu barke, am na mbubbu wilaayatu. Góor gi di ko déglu, mu daal di ni ko bu dee mbubbu xam-xam bi moom Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu summi na ko, solal na ko Cheikh Al Khalifa radiyallahu anhu, muy Serigne Babacar Sy. Dégg nga wax bi? Loolu la ko wax, daf ko ni am na ñetti mbubbu: mbubbu xam-xam, mbubbu barke ak mbubbu wilaaya. Su dee mbubbu xam-xam bi moom Cheikh Al Hadj Malick summi na ko, solal na ko Cheikh Al Khalifa radiyallahu anhu. Bokk na ci li tax ay woyam naqaree lijjanti. Mu ni ko bu dee mbubbu barke bi summi na ko, solal na ko Cheikh Al Hadj Mouhamadul Mansour radiyallahu anhu. Mu ni ko bu dee mbubbu wilaaya bi, mu ni ko summi na ko, solal na ko Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Sy radiyallahu taala anhu. Kooku dégg naa dafa xaw a sax jaxasoo ba tëb daal di koy poñe ni ko: Al Hadj Abdoul Aziz waliyu la. Mu ni ko Al Hadj Abdoul Aziz waliyu la. Mu ni ko Al Hadj Abdoul Aziz waliyu la. Mu ni ko Al Hadj Abdoul Aziz waliyu la. Ba muy ñett yoon, mu ni ko Al Hadj Abdoul Aziz waliyu kaamil la. Ndax waliyu mooy xam waliyu, ku dul waliyu munul seede ci nit wilaayatu.
Non, non.
Te Al Hadj Abdoul Aziz moo jàkkaarloog Cheikh Al Khalifa daal di ni ko: maa ngi tagg géej goo xamante ni bii ni géej gu mat la, di ko tagge ci baxru boo xamante ni bii ni moom lañ tuddee baxru kaamil, fa min al buxuuri ixtartu.
Maanaam wëllu yu mooy xam wëllu yu.
Amul werante, ndax wilaaya du luy feeñ moo tax. Diggante nit keeg borom bi la. Moom nu bu
Wëllu yu mooy xam wëllu yu.
Amul werante.
Est-ce que
Moo tax nit warul dàq wilaaya ci nit.
Déedéet.
Ak lu kookee bon bon. Nit warul dàq wilaaya ci nit ak lu kookee bon bon. Ndax wilaaya mbiru suñu borom la.
Alaaji Abdu ne ko lan?
Fa min al buxuuri ixtartu baxra al kaamili
Sëriñ Babacar lay way.
Fi matxi cheikhin kaamili.
Allahu akbar.
Macha Allah.
فمن البحور اخترت بحر الكامل. Sëñ Babacar Sy لكمالي في مدح شيخ كامل.
Waaw, baal ma rek ma daaneel foofu.
Barka.